Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan lil alamin. Nabiyina wa habibina Muhammad salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala, di ko bakk, di ko kañ, di ko jaare ci turam yu sell yi ak melokaaram yu kawe yi. Moom sunu borom, di ko ñaan mu nangul nu, mu jéggal nu, mu baal nu, innahu huwa alghafuru rahim. Mbokki jullit yi, xam ngeen ni sunu xeet wii day di xeetu lislaam, comme ni ko sunu borom waxee, wa inna hadihi ummatukum ummatun waxida. Xeet wii de wenn xeet la woo xam ni nag nun ñëpp nañ yëg ni sunu borom defal nañu ci ay jagoo yoo xam ne wax dëgg Yàlla, ñi jàng histoire xam xeet ya fi jiitu woon, xeeti yonent Yàlla Nuuxin, xeeti Luut, Shuayb, Saalix, Ayub, Suleymaan, Daawud, xeet yooyu nga doon dégg, Muusa ba ci Isa, loo ca dégg ci ay kiimaane ki mbaax baax yu leen suñu borom defal rek, lu ko ful ak lu ko fuuf suñu borom defal na ko xeetu lislaam wi. Al allaama al imaamu Nisaburi rahimahullahu taala, te loolu du moom rek moo ko wax, yeneen i borom yi xam-xam, al imaamu Sanaani wax na ko, ñeneen wax nañ ko, dañuy wax ne xeetu lislaam wi day sunu borom jagleel na ko nangami lim ci ay yëf yoo xam ne xeet wi kese ñoo ko am, wenn xeet mosu koo am. Ñii ne 70, ñii ne 200 ak nangam, ñii wax sax lu ko ëpp. Bokk na ci jagoo yi nga xam ne sunu borom defal na ko xeetu lislaam wi mooy mawaasimul xayraat, muy traite yi nga xam ni bu teroo nit ki da cay profitoo ngir far ca lam amoon ci ay njaaxum, waaye yokk ci lim jot a am ci ay baax baax. Bokk na ca yooya weeru koor, bokk na ca bisub Arafa, bokk na ci fukki fani Tabaski, bokk na ci bisub Àjjuma, bokk na ci bisub Ashura, ak yi nga xam ne am na ci at mi yépp. Tey la 26 fan ci weeru lislaam. Kon 4 fan moo dox sunu digganteeg fukki fan yu tedd te màgg yoo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci: ma min ayaamin al amalu saalixu afdalu fihinna ila Allah min hadihi al ayaami al ashr. Amul ay bis, déglul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni yow moom nga gën a gëm ci sa baay ak sa yaay, orma ji nga ko jox amut koo fa teg, ay waxam ni nga ko gëmee gëmee woo ko waxi kenn, bu waxi suñu borom jàllee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na la amul ci bisi àdduna yi ay bis yoo xam ni jëf ca ay jëf yu baax dana toll ni bis yi jëf yu baax yi ngay taamu di ko def ci fukki fan yu njëkk ci fukki fan yu Tabaski. Loolu wax ju rëy la, bokk jullit yi. Nun amuñu problème mu dégg wax ci, parce que déggoon nañ ko daaw, déggaat ko daaw jéeg. Nun problème bi ñu am mooy settantal wax ci ban poids lay peese ngir buñ jugee ñu mën koo jëfe. Problème boobu lan am. Amul ay bis yoo xam ni jaamu ca Yàlla foor na ba mel ni jaamu Yàlla yi ngay tànn di ko def ci fukki fan yooyu. Saxaaba yi ni ko ah, mu ni waaw waaw. Ba ci jihaad, mu ni ba ci jihaad fi sabilillah, nit ki mën na caa jaamu Yàlla, sunu borom nangul ko, fay ko lu toll ni ko doon jihaad fi sabil, lu dul koo xam ba mu génnee di jihaad moom bakkanam dafaa des wala alalam dafaa des, kooku moom wax dëgg Yàlla loo farlu farlu mënoo koo dab. Waaye bu dee jëmmi jihaad rek dellu si, wax dëgg Yàlla mbokk jullit yi, ku xam jihaad ni mu mel, buñ ne la ay jaamu Yàlla gi yoo xam ni soo ko defee da nga mel ni ku jihaadi woon ñëw, ah loolu rëy na de. Moom la sunu borom di xool fajri wala yaalin ashr. Buntu boobu nag mbokk jullit yi, xadis boobu doy na sëkk. Amuñ jafe-jafe ci dégg wax ju bari ak ju néew. Jafe-jafe bi ñu am rek nañ xam ne nangam jéem yonent bi moo ko wax mu jeex. Su boobaa maa ngi soññ sama bopp, di soññ mbokk jullit yi, weeru koor jàll na fi, occasion yu bari romb na fi, at maa ngi waaj a jeex de. Li gën a yéeme nag ci loo xam ne seetluwuñ ko ñun, wala boog ñu bari ci ñun seetluwuñ ko, mooy occasion yi nga fi amoon ci 2019 bii, ci 1440, junni atum 1440 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ay occasion yu bari defal nañ la ko ci fukki weer yeeg ñaar, ba ca mujj ngi nii mooy ñëw na, ba ca mujj mooy ñëw, ndax fukki fan yi ci la Arafa nekk, kon mooy ba ca mujj rek, ndax boo ne mooy mujj Arafa tamit mooy bu mujj, kon ñëpp boo leen boo maanaam occasion bi la dese ci at mi moo ngi noonu di ñëw. Xaw ma loolu seetlu nañ ko wala déet. Man ak yow kenn ku nekk na yëg ni atum 4000, atum 1440 ci gàddaay yoon sa salaam, occasion yi nga fi amoon yëpp pour defaru jeex na. Dernière chance moo la dese muy fukki fan yii di ñëw. Jàpp naa ni lu waay ñàkk-ñàkk jàng, boo amee xel te dégg wax jooju settantal ko, waaw, war ngaa xoolaat sa programme bu baax a baax. Mbokk jullit yi, xam ngeen ni kuy dem doo ko waaj, te dem gi gaaw na lool, te it ku dem ak sa yëf de. Fii nii donc jàppal fi nga dëkk fii, ñiñ fi dëkkaloon ñëpp dañ dem seen affaire, seen bopp la ñuy tal. Yooyu soo demee sa bopp ngay tal. Kon mbokk jullit yi, loo mas a xam ci lu baax ak loo xam ne doon nga ko jéem a bëgg a def ci lu baax te ab ba nga ko defoon sori ko, anticiper ko, xëcc ko mu ñëw. Ki naan su ma man de bëgg naa ci sama dund ma def ci nangam te mu nekk lu mën a gaaw def ko, baadiru bil amal, gaawal ci li ngay def. Bépp jëf ju baax joo naroon a def te amaana ginnaaw fukki fan yi sax nga ko naroon a def, gaawal anticiper ko, xëcc ko, ndax amaana bii mooy dernière chance at mi, xamoo foo nar a mujj ak sa borom. Góorgóorlu lépp lu te ibaada, jarul ñu naan la bii ak bii, ndax xam ngeen ne bu ñu nee jàng Quran di bëgg di lim da ngay sonn, waaye loo xam ci ak jaamu Yàlla rek, ci lu ñuy wax, ci lu ñuy jëf, ci xittali sa mbokkum julit, ci suturaal sa mbokkum julit, ci baal sa mbokkum julit, sa digganteeg jaam ñi, sa digganteeg borom jaam ñi muy sa borom tabaraka wa taala, nga doog a ñëw ci julli guddi yi, jàng Quran, nawaafili bëccëg yi, zikr yi, tasbih yi, takbir yi, hatta nit ki am waxtu woo xamante nii sax da ngay toog concentré war di xalaat ci say bàkkaar. Wallahi loolu rek mën na laa jural ak ibada, loolu rek kese kese ak ibada la. Toog rek concentré di xalaat njaaxum yi nga def, di ko rëcc, di ko regretter, di natt sa bopp, di xisaab loolu, ndax loolu mooy almuhaasaba. Kon mbokk jullit yi, ñeenti fan moo dox suñu digganteeg bis yooyu. Kenn ku ci nekk góorgóorlu loo man ci waajal ko, ci jéem, ci lu sa xel xalaat, loo jàpp ne lii yurdi rabba subhanahu wa taala, góorgóorlu ci. Xamoo gan jaamu Yàlla nag moom la la Yàlla gërëmee, waaye xamoo gan nag ca la lay jéppee. Aka bari jaamu Yàlla goo xeeb, fekk googa la ca la la suñu borom yëkkatee. Aka bari goo daw, fekk booba suñu borom sax gisu ko, ndax am na lu ca laxasu loo xam ne xamoo ko. Noo ngi ñaan suñu borom bi asmaa'il husna wa sifaatil ulya. Xam ngeen ni ay jooju dax wa ma tawfiqi illa billah, jëmmi bëgg a def def rek loolu nit mënu ko, Yàlla rek lay mën a dimbali. Mën nga yéene mën nga génn fii ak sa jàkka ji ak sa yéene bu toll ni angaar, nga génn fii rek mu peer. Mën nga fanaanoo yéene suba sax damay xëy woor, wallaay balaa fajar affaire bi peeraat, doo xam sax lu ko peeral. Da nga yéene xaar ma def nangam, doo xam sax lu ko fànq. Wa ma tawfiqi, tawfiq ji ma war a mën a am pour def li ma bëgg a def, illa billah, mënuma ko lu dul dafa bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñaanal Yàlla mu dëgëral la, mu dimbali la ba occasion bii bokk ci occasion yi nga xamante ni doo ko rate. Dana nekk ak yëkkatiku ci ay daraja, waaye dana nekk ak rot ci ay bàkkaar. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Wa sallallahu sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.